Youssou mu Sëriñ Saliou, sëñ Youssou wala Youssou mu Sonko ak Diomaye, waaye bu sëñ ñu jiital Sëriñ Saliou bi, ah yow, ndax fa la lépp njëkkee.
Waaw, ndeysaan.
Di fàttali ni da ngay jàngkat nga wala zikarkat nga wala kii, balaa ñuy dikk ci politique bi. Nga présenté wu mu ngir nit ñi gën a mën a teg sa jëmm. Parce que Sonko ak Diomaye gi la la ràññee, mais avant loolu yaa ngi woon ci mbir yi.
Waaw.
Di ci doxal bu baax.
Waaw, sëñ Omar, waaw, jërëjëf ci Serigne Saliou. Waaw, Yàlla dafa dogal nag ñun moom ay taalibe lañ. Waaw, nekkoon ca daara ja, Daaru Tanzil. Waaw, Yàlla dogal nag suñuy waajur yóbbu woon nu fa. Ñuy ay sëtu Seex Samba Jaara Mbay. Sàmmaam ñëpp xam nañ ko, mu daan way Sëñ Tuubaa. Bin jógee ci daara ji nag, bin ñëwee leen jébbalu ci Sëriñ Béthio, jaamu Sëriñ Saliou. Yàlla dogal ñu nekk ci cant gi, fu sëriñ bi woote ñu dem. Ba am na way wu siiw boo xam ni way naa ko Sëriñ Béthio, muy mission bi.
Mission bi.
Waaw, mooy bi ñu ko jàppee ci kaso bi, daal koy kii booba mission boobu nga xam ni daanaka moom tamit wër na àdduna. Maa ko wayoon Sëriñ Béthio. Waaw, ñun foofu lañ doore. Ci sëriñ bi rek lan masa ne. Waaye nag Sonkoy Jomaay.
Léegi lu tax Youssou mu Sëriñ Saliou? Lu tax tur woowu balaa Sonko ak Jomaay bi?
Waaw, Youssou mu Sëriñ Saliou, loolu moom ñun Sëriñ Saliou Yàlla dogal mooy boo déggee li ma wax léegi moo nu yar. Xamuñu kenn ku dul moom. Waaw, Youssou mu Sëriñ Saliou mi Yàlla dogal nag muy suñu dàkkantal, ndax ñun ci sëriñ bi rek la ñuy ne saa su ne, guddeeg bëccëg, suñu liggéey, suñu lépp ci Sëriñ Saliou la. Waaw, ñun suñu lépp Sëriñ Saliou la. Moo tax Youssou mu Sëriñ Saliou mi àdduna din ko wax. Ba loolu law Sëñ Béthio Youssou Bongo la ma tudde woon.
Youssou Bongo.
Ndax bi ma ñëwee ci cant gi, bongo laa defar di ci way Sëriñ Saliou. Waaw, waaye Youssou mu Sëriñ Saliou mi ak Youssou Bongo ji daanaka day tase. Waaw, ñaari tur yëpp bu ci nekk rek cantaakoon yi dañ nu koy wooye. Waaye ñi bëgg Sëriñ Saliou tamit, ndax da nga dem ba toll foo xam ne ci sëriñ bi, buñ lay tuddee aw tur sax doo ko yëg. Waaw, loolu nag nekk su loo xam ni lu ñëw tafu ci suñu jëmm la, ñu si sant Sëriñ Saliou. Ndax nag nit ki bu fekkee da ngaa bëgg benn mbir, ñu lay dàkkante la loola ak cant la. Wax dëgg Yàlla, moo tax Youssou mu Sëriñ Saliou mi daanaka fi mu ne nii moom la àdduna sépp di wax.
Waaw, léegi Sonko ak Jomaay gi nag ñu dëkk ci.
Waaw.
Ak way bu neex bi. Mais tout d'abord, balaa way bi, lan moo la booleeg ñoom, wala bi nekkee ci nattu yi nga gis ni danoo laaj taxaw nga way way wi, wala yow da ngaa nekk patriote avant tout balaa way wi?
Waaw, xam nga ñun ay taalibe lañ. Te taalibe dañ ni day xenc lu baax. Président Ousmane Sonko, Yàlla moo nu ko bëggloo. Waaw, ndax jàpp naa ni ci réew mi képp ku bëgg lu baax di nga bëgg président Ousmane Sonko. Ndax ñun Yàlla dafa dogal ràññee nan nag, du ràññee nan, xaw ràññee nan, xam nan lu baax, xam nan lu bon. Yàlla dogal président Ousmane Sonko avant mbir mii di xew, nga xam ne bi ñu koy jàpp ak yépp, man yàgg naa ko bëgg. Di ko topp, di ànd, di ko suivre, waaye nag fësuma woon. Waaw, yàgg naa ko bëgg, di ko topp, di ko suivre, yàgg na lool sax. Waaye fësuma woon. Waaye nag bi nattu yi daanaka takarnaase, yëf yi daa di doy waar lool, ñu jàpp ko. Daanaka bés bu ne ñu teg ko natt bu bees, bés bu ne ñu teg ko natt bu bees, sama yaram yëngu na. Waaw, ñen ñëpp xam na ni Youssou mi Serigne Saliou lay way. Ñëpp xam na ni Youssou mi musique zikar bii muy def, Serigne Touba la ci way ay di ak diine. Waaye la may way wutalewu ma ko lii. Ndax président Ousmane Sonko dëgg la indi, mooy dëgg gi suñu borom indi, moom la ñëw indi. Te loolu xentu nañ ko ci Serigne Saliou, mu jàngal na ko. Moo tax bi mu ñëwee toog, ñu bëgg koo teg natt yooyu, ñun tamit suñu deret yëngu ba pare, ñu bëgg réew mi, doon ay Sénégalais dëkk ci réew mi tamit. Ah, ma ni kii de faaw ma fental ko.
Kon way bi nga koy fent, ñoom ñaar ñi ngi ci kaso bi, mu ngi Sonko Diomaye.
Waaw, way bi ma koy fent, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi.
Lan moo la inspiré?
Waaw, Yàlla suñu borom la.
Yàlla ak El Malick, parce que El Malick moo dem émission Pape Ngagne. Pape Ngagne door ko question piège, maanaam foofu peut-être que suñu borom sax dama ne wa suñu borom ma ko wax loo quoi. Parce que question piège la, mais El Malick na ko Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko rek, affaire yi lii.
El Malick, jour bi ma ko waxee, bis bi ma ko déggee, ci la ma Yàlla dimbali, ci guddi googu laa jóg bind way wi. Leer na sama soxna, maa ngi koy ziare bu baax, soxna Mame Bousso.
Ci guddi gi laa jóg bind way wi. Waaye nag loo gis lu ne rek, suñu borom daa am nu mu koy defee. Gis nga président Ousmane Sonko day beneen mbir.
Mbir ma comme nan?
Waaw, day beneen mbir moo xam ni day mbirum suñu borom. Yàlla moo nu ko envoyé ngir bëgg a jariñ àdduna bi nga xam ni fii la nekk, ndax Sénégal daa jël pay ba pare. Waaw, ban amee Serigne Touba lañ jël pay, te loolu dara du ko yàq. Barki Serigne Saliou Mbacké, réew mi day jag, waaye la koy jagal loolu coobare suñu borom lay doon. Loolu nag daa fës ci président Ousmane Sonko. Moo tax ñun tamit ñu daal di jug takkaayu ànd ak moom combat bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, génne way woowu, way wi nag génn wër àdduna.
Am succès way.
Wax dëgg Yàlla, nit ñëpp bëgg ko, maire yi bëgg ko, xale yu ndaw yi bëgg ko, xale yu tuuti yi sax ñoo ko gën a bëgg. Yenn saa yi nit woo ma ni ma sama doom ji bu dee jooy, way wi laa koy tegal mu noppi. Waaw, yenn saa yi ay mag yoo xam ne Waaw, santaat Serigne Saliou.
Succès bett na la.
Xam nga ab waykat moom.
Parce que ñi ko way bari na quoi, mais yow Sonko Jomaay, Jomaay Sonko jalaalal xaw ma nan, am na yeneen yoo ci yooyu nga ci dugal yooyu.
Waaw, xam nga.
Nga ni lan la nga tegoon noonu li nga ci teg?
Waaw, xam nga woy wi.
Fàttali ma ko loolu li nga ci teg. Sonko Jomaay, Jomaay.
Jamaay mooy Sonko, jalaal jamaal, bur Yàlla jërëjëf laa wax, bur Yàlla jërëjëf. Xam nga aw way, Yàlla nee na képp ku ko sant mu dolli la. Yàlla dañu ku ko sant rek dalay dolli. Moo tax ma ni Sonkoy Jomaay, Jomaay demooy Sonko. Ma ni jalaal jamaal, bur Yàlla jërëjëf, te bur Yàlla jërëjëf jooju àdduna jëpp wax nañ ko, te Yàlla nee na ku ko sant mu dolli la. Moo tax ndool leen li fës na, ndax tey jii bu ñu wayoon loolu, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci kaso bi, ñu génn jëlal nu victoire bi, kon mbir mi mën naa demee nen. Waaye ñu sant ci Yàlla nag ba yëf yi demee ni ñu ko waxee. Te loolu lépp nag Yàlla la, ñun duñ ci dara. Waaw, suñu borom moo am message la boo xam ni daa waroon a génn rek jaar ci ñun. Génne nañ ko.
Macha Allah ça.
Li am solo sax ci li ci njëkk loolu, macha Allah, waxtaan am na solo. Yow da ngaa joxe ndam li te sax ñëwagul, nga ne ko jëlal ndam li.
Waaw.
Ci loolu c'est extraordinaire. Ah, Sonko ba joxee Diomaye ne ko jëlal ndam li.
Ko jëlal ndam li.
Yow maanaam yëf yi leer na ci yow quoi, maanaam ci kii bi, ci way wi, macha Allah, dafa am loolu daal nu mu tuddati, dafa barkeel, parce que ni nga ko waxee après noonu la yëf yi demee. Waaw, ni nga ko waxee noonu ba noppi, après noonu la yëf yi demee. Gis naa bu baax, dama lay suivre pareen saay di gis patriotes yi, macha Allah, ni nga xam ne noonu la ñu jëlee way bi, te jamono ji nga koy way nekkoon na jamono ju xat, parce que tamit jamono ji nekkee kaso, ah waaw, ba wax jafee la quoi. Nga woy woy woo xam ne amee na noonu succès, te mu wóor la ni en face gisoon nga loo xamante ni bii tiitaange yëpp a ngi ci woon. Say mbokk, say jegeñaale, say kii, nan lañu amee woon kii quoi, nan lañ gisee woon yëf yi?
Waaw, wax nga lu am solo sax, ndax way wi bi ma koy génnee, Yàlla dafa dogal boobu jàpp naa ni ñi njëkk a génne ci laa bokk. Du ma wax maa njëkk a génne, waaye ñi njëkk a génne ci laa bokk. Ñu ndax way bi dama ko génne ñu pousse élection yi.
Waaw.
Ndax dafa def bruit. Way wi daa génn def bruit bu doy waar.
Waaw.
Man ba ci am nañ ci, am na ñu ni ma way wi bokk na li tax ñu pousse élection yi, way wi ci la bokk. Am na ñu ma wax ma ko man. Waaw. Waaye bi mu génnee nag daj, waaw, dégg ay téléphone sax woo nan ma ko di ma wax lu ne. Barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, waaye nag booba saa ñun li ñu doon way xam nan ko. Waaw, dara liñ ci leer sax bëriwul, waaye nag Yàlla mi nu ko yëgloo
Waaw.
moo nu may fit ba li ñu doon wax dëgg la goo xam ni ba ñu nu ci woon a dugg fu ne. Moo tax boobu ñu jël engagé wu daal di nekk ci loolu. Waaye bëgg na nag ñoo xam ni suñuy mbokk lan, ñu ci bëri nag, wax dëgg Yàlla, bi way wi génnee ñu ci bëri ñu ngi tiit, ndax booba Macky Sall daanaka képp ku wax mu jàpp la tëj. Waaw, booba daanaka jaay doole ji bëri na lool. Waaye ñun booba bi ñuy def, dañ cee jiital Yàlla suñu borom, ak jiital ci tamit bëgg li ñuy def. Waaw, te xam ne lii ñuy def dëgg la. Lépp luñ ci mën a fekk tamit, wax dëgg Yàlla, dañ koy sant Yàlla.
Est-ce que amul ñoo xam ne dañu naan sëñ bi te ngaa yem ci di kii nga nekk ni dugg ci politique bi, façon wax yooyu quoi, xam nga façon wax yooyu boobu ñëpp ñi jaar, amul ñu la jéem a wax la sëñ bi yemal ci sa yii nga nekkoon ci ne moo gën nga nekk ci affaire yi yooyu, dund ko.
Waaw, yooyu mënut a ñàkk, waaye xam nga man yi ma nekkoon ak la ma def daanaka benn benn laa ko jàpp. Waaw, ndax man ci dëgg laa ne. Way Sëñ Tuubaa dëgg la. Mooy wax jëfam yi. Lii ma def nii Ba ma koy def, sama askan laa ko defal, ndax boobu dëkk bi toll na si situation yoo xam ni jàpp naa ni képp ku am kàddu rek war ngaa mën a wax.
Ngaa mën a wax, macha Allah.
Waaw, moo tax ñun ñu jug, wax dëgg Yàlla. Mais bi ñu waxee tamit, Yàlla dimbali nu suñu kàddu, Yàlla barkeel ko. Ñun daal loolu la ñuy sant Yàlla, di ci sant Yàlla bu baax.
Youssou, yow soppe yi Jaliba Kouyaté nga.
Waaw.
Moo tax nga jël way wi, instrument am, defee ko ko.
Waaw.
Bi way wi defee amee succès boobu ak yooyu yëpp, ndax ñu ngi naan ma gis nañ la ak Ngoné Saliou mu lay wayloo wayu Jaliba Kouyaté, est-ce que da nga jokkoo ak moom wala est-ce que cherché nga dem Gambie gis ko wala dara ci way wi?
Waaw, Jaliba, maa ngi koy ziare bu baax te di ko ñaanal jàmm, suñu soppe boobu, te mu mën a woy lool nag.
Ah non, nee na on me rectifie à la régie, nee na kii Ngoné Saliou.
Waaw.
Jaliba la taseel di ko wayloo sa way wi, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Sonko mooy Jomaay.
Waaw, loolu la demee.
Waaw, Jaliba doon na ko way fi ne nii, siiw na sax ci internet bi.
Waaw, Ngoné Saliou ñu ngi koy nuyu.
Maa ngi koy ziare Ngoné Saliou moom tamit. Waaw, te loolu jàpp naa ne ak cant la, ndax boo demee ba jël wayu koo xam ni kilifa la, wax dëgg Yàlla, ñëpp di ko déglu, nga way aw way mu jëlaat ko di ko wayaat, loola sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye Jaliba, avant lii dem, man dem naa këram.
Avant ngay way way.
Avant may way way wi, maa ngi moom way nan maam Cheikh Ibrahima Fall, def dio. Waaw.
Xanaa loolu génnewu leen.
Loolu mi ngi ma denc.
Ah, lu tax doo ko génnee?
Waaw, dina day génn bu soob Yàlla, ndax safar gi fi mu ne nii ñu ngi waajal nag, ndax ñi ngi ci màggal gi, te ñun ñëpp xam na ni suñu way yi ci sëriñ bi leen ko jëmale. Moo tax ñu ngi waajal album boo xam ne ci safar gi boobu dina ci bokkaale. Bu soobee Sëriñ Saliou. Waaw, Jaliba nag, Yàlla dogal ma dem fa, mu nekk nit ku baax. Ma way ci kanamam, ndeysaan, mu teral ma, daan ni ma après am sama benn mag bu fa nekkoon, maa ngi koy jaare jaaga, maa ngi koy moo yoroon studio ba, di jaare ñoom ñëpp waa Gambie, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm. Ci leen def ma maa ngi moom way maam Cheikh Ibrahima Fall, lu doy waar sax leen way. Bu soob Yàlla, boo ko dégloo di nga kontaan lool.
Waaw, incha Allah.
Waaw, moo tax loolu moom yëg na lépp, te dañuy jokkoo maa ngi moom par WhatsApp.
Ah d'accord.
Waaw, ñu ngi jokkoo bu baax a baax.
Kon leer na.
Waaw.
Parce que ñu bari dañuy posé wu question boobu. Comme Jaliba duñ ko dégg lu bari muy wax ci Sénégal wala yooyu, te moom musicien bu mag la. Donc loolu foog ñu laaj la, bu fekkee ni eeram la ñu jël, nga jël def ci loolu, mu nekk nag loo xamante ni lu réussir la. Léegi côté politique, yaa ngi wax léegi saa njoogu nii Sonko leneen la, mais est-ce que da nga amoon yenn relation yoo xamante ni yu jiitu avant nga koy way la, wala avant Sonko di am problème, wala lan? Parce que maa ngi dégg nga naan yàgg nga ko topp.
Waaw, Sonko fi ne ba léegi gisantewul.
Su leen gisee.
Mosuma koo gis. Barki Serigne Saliou, Sonko mosuma ko, benn yoon laa ko teg bët, te dama koo séen rek. Mooy collecteur kii bi, mbuur bi. Xam nga mbuur, waaw, meeting mbuur bi. Xam nga boobu daanaka zénaa fa sax, ñëw naa way fa way bi, mais bi may way man, ba may way ba pare, après ci la Sonko dikk ak Jomaay. Sama ginnaaw leen ñëw, mais bi ñu ñëwee seen naa leen nii ñu taxaw, boobu laa leen mës a seen. Waaye toogagul man ak moom, woowu ma ko téléphone, wax dëgg Yàlla, dewuma këram. Te loolu lépp li ma ko defee mooy way wi ma def nii, pas-pas laa ko defee akuk bëgg.
Yéene.
Yàlla rek a tax nga def.
Yéene.
Waaw, pas-pas laa ko defee akuk bëgg. Te barke Serigne Saliou, bu fekkee gisante mën naa bañ a ne, ndax ñoom Yàlla dogal na ñi ngi ci seenub liggéey, ñoom amuñu jot. Damay gis sax ay nit yuy woote, ñii dañoo war a def lii, ñii dañ laa war a may leen, taxaw leen. Man bi may def lii, pas-pas laa ko defee.
Waaw, c'est très important.
Waaw, te li ma def dama ko gëm. Barke Seexul Xaddim. Waaw, ndax jàpp naa ni gis Sonko nag jamono ji, képp ku ko bëggoon war naa mën a yomb, ndax saa njoogu mi sax ku jaar ci moom gis Ousmane, président Ousmane Sonko, keneen ak keneen ku jaar ci moom. Waaye nag man li ma def pas-pas laa ko defee. Man bu may gisante ak président Ousmane Sonko, damaa bëgg a gisante moom gisante boo xam ni ñun dañuy jël yëkkati sax suñuy xéwal jox ko, siyaare ko, ndax xam nañ ni barki Seexul Xaddim li mu bëgg ci réew mi Yàlla dina ko defal. Waaw.
Mais xanaa am ngeen ay attentes yi nga xam ne yéen a ngi koy xaar ci gouvernement bu bees bi? Parce que d'habitude dañu doon wax Sénégal côté culture doonuñu woon jox ak bi war dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy nekk ci côté boobule. Est-ce que peut-être am ngeen lu nga xamante ne ni yéen prévoir ngeen ko, wala bëgg ngeen seen li ngeen di def mu gën a jëm ci kanam par rapport ak ñu bees ñu ñëw?
Waaw, xam nga ñun liggéey bi ni liggéey mooy sunu way yi ñuy way, ñun moom lañ am, amuñu dara lu dul sunu way yi. Waaw, way yi ñuy way, man musique zikkar laay def, te way yi ñuy way bëgg nañ ko yóbbu ci àdduna sépp.
Loolu nekkul rek gouvernement lañ ci woo, waaye dañ ci woo Sénégalais yépp. Ñun wax dëgg Yàlla Sénégalais yépp lañ ci woo, ndax wax dëgg Yàlla ñoom kun dooleel rek Yàlla mën na laa dogal nga am doole. Waaw, ndax ñun culture Sénégal lañ bëgg a génne, ndax wayunu zaahir nag, wayunu zaahir, way yi ñuy way day méngoog dëkk bi, waaye day méngoog jëf yi nga xam ni mag ñu baax ñi def nañ ko fi, ñu koy génne di ko yóbbu ci àdduna, di ko wane, di leen wan ni suñu mag ñi lii leen liggéey. Waaw.
Ñoo xam ne man lu tax ma gëm ni sax li ngay way Yàlla nga ci jiital, parce que li nga wax sànq Cheikh Béthio ci moment bi muy nekk ci nattu nga way mission bi, maanaam jagleel ko way, am na kooku kon xaaroo ci lu dul Yàlla, parce que nit am na fi muy toll mënoo xaar ci moom mu lay defal li wala lay. La même chose aussi pour Diomaye ak Sonko, moment bi ñuy nekk ci nattu nga doxale noonu ak yow, lan moo la lan la ci dafa am nit ñu mel noonu nga xam ne ci épreuve la ñuy gën a mën a feeñu nit que bu neexee. Te da muy nduru genre nit yow personnalité boobu lan moo ko def ci yow? Parce que am na ñoo xam ne lu ñu def rek xaar ci dara quoi. Mais yow ni ma la gisee sa personnalité peut-être li ngay am sax dalay bett.
Waaw.
Mais du looy séntu yenn yi.
Waa, sant Yàlla rek.
Principe yooyu lan moo ko def?
Waaw.
Nit nekk ci jafe-jafe
loolu nag, loolu li koy may jàmm mooy ak taalibe ak doylu. Ndax dama koy wax, damay leen ni dërëm bii ma yor moo ma gënal milliard bële bu lewul.
Waaw.
Barki Serigne Saliou, sama dërëm bii moo ko gënal.
Dangaa doylu.
Waaw, te ñi ngi sant Yàlla ndax ku am Serigne Touba ñàkkoo dara. Te ñun Serigne bi mi ngi nuy dimbali di nu defal tawféex. Waaw, ndax àdduna li ci am solo mooy buñ la tarbiya dafa am loo bëgg goo xam ne du la dal, te ñun loolu dalu na ñun fi mu ne. Li ñuy ñaan Yàlla mooy ñii fi ne Yàlla kàttanal leen ba Sénégalais yépp gis ci seen bopp, ndax Sénégalais yi buñ ci gisee seen bopp rek ñun ñu gis ci suñu bopp.
Mais yow sa aar ngay dundee. Mais tey jii lii presque man tey la ñuy doog a daje, mais moo nekkoon hymne campagne bi. Hymne campagne bi léegi ci côté droit d'auteur.
Am loo xam ne liggéeyu BSDA la.
Est-ce que am loo xam ne yow sa liggéey la? Est-ce que même ñoom sax ñoom ñi la jëloon, est-ce que am na ay droit yoo leen seq wala dara, wala après bi campagne bi jeexee? Parce que gis nañ en 2012 bu ma juumul Farba Senghor, non non, 2000 2000, non non, pas Pape Cheikh, am na benn waay bu toppoon Farba Senghor ci benn clip bu mu defoon ci Ablaye Wade.
Pape Cheikh.
Mais yow tamit lii est-ce que am na loo ci xaar ci côté boobu?
Waaw.
Ay droit yu la war a fay wala yooyu?
Déedéet.
Dégg nga li mu la wax, yëg-yëg.
Mais protéger nga way, mais way bi protéger nga ko xanaa?
Liggéeyu ñële la.
Way bi protéger nga ko xanaa?
Waaw, way bi dem nañ BSDA. Ki man ki Yàlla dogal keroog bi ma demee BSDA ñoom sax ñoo ma accueillir. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax ndax ñoom dañoo bëgg way wi. Ndekete ñoom boobu ñu ngi ma doon xool.
Mbaa yaa ngi mos?
Bi ma demee sama carte ci saasa lan ma ko jox. Waaw, waaye xam nga.
Ah non, dafa war a kii, da ci war a am dara.
Moom leneen la.
Waaw.
Da ci war a am dara. Sa liggéey la, da nga ci war a am dara.
Waaw, si mais xam nga way wi tamit bit bi bitu Jaliba la. Il se comprendre nga?
Mais wax dëgg Jaliba ba pare.
Waaw, non non non, du wax comme problème mooy tey bu dee fayeeku mooy am sax Jaliba mooy fayeeku.
Déedéet, mën nga fay.
Non non, texte bi yaa ko def.
Waaye texte bi man maa ko bind. Yaa may dégg, waaye loolu lépp après rek. Mais sama carte BSDA moom jot naa ci. Xam nga man ñun ay dongo daar la ñun, yooyu daanaka xamuñu ko. Xamuñu ko woon.
Da nga ko war a xam nag.
Waaw, après bi ñu demee, waaw, fi ne nii kay moom.
Maa bëgg nga mos.
Waaw, kon ca mission ba.
Mais kii Omar, man xam naa lii du question, contribution la, parce que ni muy waxee nii daf ma xaw a kii tuuti, parce que nit bu àndeek nit wala defal nit dara fii Sénégal dañoo baaxoo ngay xaar retour. Retour à l'envoyeur, da ngay xaar dama ko defal lii nangam ak nangam. Ba ñuy xeex ñoo doon xeex, maa wayoon maa nangam ba ke ba mu jafee wax. Donc ñu bari bu nekkoon ci place am dañuy xaar ñu jox leen dara. Si si noonu la Sénégalais di fonctionner, ñu baal ma. Donc moom discours bii muy tenir nii c'est un peu rare ci koo xamante ni ànd nga ak nit muy xeex. Nga yëkkati way, waaw, nga yëkkati way jagale ko ko. Lii lu baax def taxaaroo ci dara la.
Mais nan la nan la woo Mais nag xoolal nan am xel woo la yow tamit comme doylu nga. Bu la gën a gore yow tamit bu leen gën a gore nan la woo. Nan la woo am fu ñu jaar ak yow taxawu la.
Xam nga am fu ñu jaar ak yow loolu moo yàq réew.
Jàpp ci aar bi. Déedéet, kii du journaliste du dara, ki baatam ji la yor day way.
Mais journaliste looloo yàq réew.
Mais Youssou, yow am nga album wala?
Waaw. Waaw.
Lan ñaata album?
Ma benn album rek laa génne.
Benn rek. Depuis kañ?
Way ci Serigne Way ci Serigne Saliou maa ngi ko génne ay 2007 yooyu.
Même yàgg na.
Yàgg na.
Boobu léegi lu tax defaatoo dara?
Waaw, déedéet.
Wala ya ngay wër cant yeeg yooyu.
Waaw. Boobu ba léegi tamit maa ngi ci kii, mais bu xam nga album yi daanaka boobu tamit du kii rek, daanaka li xew nii comme jamono ji nag may dem ci télé yi. Wax dëgg Yàlla boobu.
Wala di maye par benn.
Waaw, Moo tax fi mu ne nii tamit waaye génn nañ nag ay way yu doy waar moom. Fi mu ne TikTok bi murid yi ñoo si luise gars yi ñu ngi koy challenge fi mu ne nii. Waaw. Sol bàyyi laa teg ci maxtu ak mbasin nim seere.
Boobu de moom man duma challenge mais boobu moom dinaa ko challenge.
Waaw.
Album pare na.
Waaw, fi mu ne nii de bu su pare na. Way naa tamit sama maam Cheikh Samba Diarra, moom tamit mi ngi ci waaw.
Mooy foo koy jëlee?
Waaw, santat mooy xam nga la ca maam.
Xanaa yow mbokk xale bi ci Pikine nga, Samba Diarra Mbaye.
Samba Diarra, waaw, mën na noo bokk dara de. Waaw, ndeysaan, maa ngi koy béggee te di ko ñaanal jàmm moom tamit, macha Allah. Sama xam naa ne sama turu maam daal la yor moom.
Waaw.
Waaw.
Léegi mooy pour defar album yombul.
Waaw, yombul, waaye xam nga boo bëggee mbir moom, boo ko bëggee, daanaka da ngay jug rek dox ci. Waaw, ñun moom saa su ne suñuy mbir dañuy jug dox ci rek ne ci. Ba lépp luñ ci fekk rek ñu xam ni noonu lay
Mais man damay gis patriote yi di organiser ay mbir, ma gis ay waykat ñëw di def prestation.
Waaw.
Maanaam ñu way Sonko, ñu way Diomaye, dama leen ciy gis. Est-ce que yooyu ñu ngi la ciy woo yow?
Waaw, yooyu de am na yu may woo, ndax bërki dem rek bi amoon Mbàkke te détenu yi woote woon ko saa njóogu mi sax ñu ngi ko fa doon sargal. Maa nga fa woon. Wax dëgg Yàlla.
Solution sargal nañ fa solution.
Waaw, solution.
Son yi bu moo demoon ak Assane Mesere.
Ak Assane Mesere, waaw. Maa fa lan fa.
Dina la jox ay cachet ak yooyu.
Waaw.
Omar, pourquoi mbirum xaalis?
Non, man dama bëgg gars yi jàppale ko. Non, loolu sama yéene la. Ki way wee neex.
Waa, jiitu ci.
Ki way rëy na non. Après nga jàppale bi ci fii la njëkkee. Mooy jox nañ ko benn espace bu mu mën a ñëw waxee. Xawaa ñëw ba ngeen dul ku bëri kersa te Sénégal da ngay wax de.
Déedéet, du bëri kersa Baye Mor.
Ndongo daara la.
Baye Mor bëriwul, du bëri kersa. Bu fekkee ñun daal li ma lay mën a xamal mooy lépp lu ñu am rek, Yàlla na nu fekk ci ab liggéey, fekk nu ci jom jii ñu nekkee. Barke Serigne Saliou Mbacké, jom jii ñu nekkee, jom ji ñu nekk nag mooy am ngor te ne ci suñu borom di ko bëgg, te ñii nga xam ni ñoom ñoo fi ne. Saa su ne buñ waree gis yeneen way war leen koo way, wayaat leen ko. Ba
léegi léegi man Démb man gisoon naa la l'autre jour Colobane, defe naa mës naa la gis nga def benn vidéo doon ba way ak descente bi nga xamante ne bii moom la fa maire bi doon def di dindi kii premier ministre Ousmane Sonko ñëw fa.
Mais à part lan ngay liggéey?
Yow esprit waa Colobane, est-ce que tey, parce que bi ñëpp demee gis nañ ñi nga xamante ne bii noonu la waa Colobane def, àndandoo tàccu ko def ni, gis nañ nag waa l'autre côté ñi ngi jéem a manipuler, mais seen manipulation bi baaxut ak presse bi nga xamante ni bii tey dañoo xëy di xarab. Noo gisee ñëw Ousmane Sonko démb ca Colobane ak ni nga xamante ni bii tey yow fréquenté nga leen laataan yëf yi di am. Fréquenté nga leen, xam nga ni nga xam fa la Ousmane Sonko waa Colobane fañ toll ci Ousmane Sonko. Bi mu ñëwee démb, ndax loolu bett na la nit ñi accueil bi nga xam ne moom lañ ko defal noonu?
Xam nga saa yóbbu Ousmane Sonko, man dama jàpp ni ñi nga ñu koy xalab sax ñoom dañoo xamul. Ndax ñoom saa su ne ñoom seenub liggéey mooy fexe ba xol yi nga xam ne ñoo ko bëgg, loola raxasu. Te man li ma gis mooy saa su ne loolu day gën a yokk ci ndaw ñi.
Waaw.
Ndax loolu moo feeñ, loolu moo fa feeñ démb.
Dëgg la, waaw.
Wax dëgg Yàlla. Ndax ñoom sax mbir mi bett na leen. Ndax ñoom saa su ne li ñuy taxaw di ko wax mooy kii de nan fexe ba ndaw ñii ko bëgg, ñu jël raxas ko ci seen xol. Léegi nag loolu ñuy def noonu saanaka day yokk sax ak mbëggeel. Waaw, ñu gën a bëgg président Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla. Fee ku fa ku gis mbooloo ma démb, xam nga ni ñii cofeel rek moo nekk ci ñoom.
Cofeel, waaw.
Waaw, cofeel, te cofeel moom solo. Gis nga nit boo dee bëgg mbir da nga koy bëgg rek te Yàlla tax. Te mbir boo ko bëggee te Yàlla tax, suñu borom moo la ciy defal tawféex ba nga xam ne loolu du jeex mukk. Saa su nekkee xanaa day gën a màgg.
Dafa dem ba ñoom mujj gi ñu fàtte seen problème sax, jàpp ni Ousmane Sonko am problème, naan ko bul dem assemblée. Xam nga loolu.
Ñoom daal
loolu kenn mësu koo gis. Ñoom fàtte nañ seen jafe-jafe après. Dañoo ñëw, mais finalement ñoom ñu ngi jàpp nañu Ousmane moom moo nekk ci jafe-jafe, ñoom ñu koy wan solidarité. Loolu garaaw na.
Ousmane daal suñu borom ma ko fi teg. Yàllaa jël xar xol xari xoli def ko ci.
Waaw.
Te loolu moom saabu mënu koo dindi.
Déedéet.
Omo mënu koo dindi.
Wallaay.
Mais wuy ma, léegi yow artiste nga. Artistes yi généralement ci nguur yi fi jaar mooy ministre de la culture, après ñu bari duñ ci gis seen bopp. Yow tey bu doon am nga attente li ngay xaar ci politique culturelle u état bi, surtout yéen ñi nekk ci art bi, lan lay doon loo xam ne tey ji da leen koy defal pour ngeen gis seen bopp ci art bi?
Waaw, man de li ma ciy wax mooy Lépp loo xam ne rek aar war na koo yeyoo. Ñoom ki nga xam ni moo fi nekkal wàllu woowu, mu def ko te artistes yëpp gis ci seen bopp. Waaw, képp kuy artiste rek, ndax ñëpp ñoo war a yem. Ñoom li ñu indi nii, dañoo bëgg ñëpp nit ñi fi nekk. Li Yàlla ni wala xadd karam naa banni aadama, mooy doomu aadama yëpp rek. Yaa ngi may dégg, taxaw fi ñu war a taxaw. Waaw, kon man li ma ciy wax mooy nan fexe ba artiste yëpp, li nga xam artiste bi nga xam ni ci nguur gi la nekk, artiste bi nga xam ni nekkul ci nguur gi, na ñëpp yem. Waaw, waaye lépp lu ñu war a defal artiste rek, nan ko boole defal ko artiste yëpp.
Ayca, ñu tëjee foofu.
Jërëjëf sëñ bi, looy tëjee? Lan nga bëgg a wax te laaj ñu la ko? Ban message ngay lancé pour ñu tëjee ko?
Waaw, di santaat bu baax a baax a baax a baax, te di wax rek mooy di santaat ñi nga xam ni ñoo ñuy jàppale, wax dëgg Yàlla. Waaw, di siyaare bu baax Serigne Ndiaga Mbaye, jaamu Cheikh Bassirou Sarr, jaamu Sëñ Touba.
Ah, dugg nga kër Sukaar.
Sukaar.
Waaw.
Waroon na ko fekke.
Maa ngi koy siyaare, di ko bég, di ko bége, waaye di siyaare sëñ Sidi Ñang moom tamit di ko siyaare, waaye di siyaare sëñ Mamor borom kurus gi, waaye di siyaare tamit sëñ Xaadim borom Mbuur, ndeysaan, nga xam ni mooy defar photo yi. Maa ngi koy béggee bu baax a baax moom tamit te di ko ñaanal jàmm, waaye di siyaare sëñ Xaadim mi nga xam ni mooy borom 28 Firdawsi, di sama waay moom tamit, ñoom ñëpp. Waaye di wax ni rek gaa ñi suñ soppee yi nan nu xaar, ndax màggal gi nag, safar gi fi ne tàmbali na. Waaw, kaset bi day génn léegi bu soobee Serigne Saliou. Murid ñoo silwiise, ku dugg sama compte TikTok ma nga fa, na ko gaa yi dugg daal koy xool. Daanaka yëpp bu soobee Yàlla mi ngi ñëw bu soobee Serigne Saliou Mbacke.
Incha Allah. Kon ku la soxla sa compte TikTok.
Waaw.
Ak TikTok rek nga am wala am nga yeneen yu la?
Waaw, ku ma waaye ku ma soxla sax moom, bu soobee Yàlla bu ñu jokkoo ci sama numéro.
Waaw, bu mën nga ko joxe fii.
Waaw, sama numéro mooy 77 743 47 59.
743.
47 59.
D'accord.
77 743 47 59.
D'accord, macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup Youssou mu Serigne Saliou. Ah, Sonko ak Jomaay, Jomaay Sonko. Ah, moom moo way wi nekkoon na hymne boo xam ne ci campagne moom la gars yi daan campagne. Di la ñaanal rek suñu borom yokk la wér. Waaw, waxuma la way bi rek, mais ku la dalal sa jàng ci yow. Waaw, ci yar geeg dal geeg doylu gi.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na la suñu borom aar, defal la xéwal ak sutura bu baax.
Ayca, merci beaucoup. Mbaye daane yéegagoo noppil. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Youssou Mbaye sama jaam bi, ah, mais mu Serigne Saliou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, naan la nuyul ñu waa kër ga bu baax. Kontaan nañu ci waxtaan.